نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, association Ali Imran ci njiital oustaz Alioune Sall, seen commission bi yor wàllu social mooy yëgle di woo soppe yi, am di jàmm yi, bis boo xam ne dañ koo jagleel mayam deret. Ñu jàpp ko samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, di xamle ne mayam deret bokk na ci ak jaamu Yàlla ak dimbali sa mbokkum nit. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dégg communiqué bi, wala nga bokk ci association Ali Imran, wala ngay soppeb oustaz Alioune Sall, samedi le 6 novembre ci hôpital CTO, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, deret du jaay ca marché ba, te it duñ luñ mën a liggéey, nit a ko mën a dimbalee mbokkam. Looloo tax Ali Imran di ci woo jullit yépp, di ci woo soppe yépp ak am di jàmm yi, samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, insha Allahu taala, bu ko kenn wuute.
حبيبي نوره سطع في المدينة.
Seetaan jataay bi nekk ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah Pape Doudou dina ubbil antenne bi ci 88 628 11 00, incha Allah rabbul alamin. Waxtu ubbi antenne bi rek mooy fi ngeen di jaar pour mën a tàbbi jataay bi. Oustaz, ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi. Mbokk mi ngi tudd Sëñ Abdoulaye Camara, nekk ba Italie. Ginnaaw bi mu joxee nuyoom ak siyaare la bu baax a baax, ne dafay laaj ndax jullit mën naa yar karawam ngir def ko ay rasta.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ci sa ci kawar, suñu Cheikh, lu am solo. Dafa xam ne kawar ndono la lu ngeen doon ne ca seen maam, teraanga la it lu ngeen doon ne ci moom. Ku ko ci am, teral ko. Teral gi mooy di ko peñe ba mu jekk, di ko diw. Moom nag la ko daan defee. Foo ma sa fekk alayhi salaatu salaam mi ngi peñe gu mën a peñe kawar gi ak diw gu mën di diw kawar gi. Loolu la nu santoon. Su ko defee am na ñoo xam ne ay sud africain la ñu, ñoo xam ne ay Jamaïque la ñu, ñoom seen yooyu lépp ci ñoom ñooy bàyyi seen kawar yi mu mel noonu. Loolu nag peñe gi daal ak diw gi ak defar gi lanu alayhi salaatu salaam santoon. Am na ci nit ñi nag ñoo xam ne buñ ko mënta peñe, mënuñu ko diw, ñu wat ko. Am na ñoo xam ne buñ ko mënta diw, mënuñu ko peñe, mënuñu ko wat, ñu def ci mbaxana. Yooyu yëpp macha Allah may nañ ko ci, waaye daal la ci gënoon mooy diw ak peñe. Teral ko, ndax nee na kawar ndoona la lu nga jël seen maam. Ku ko am ci yéen na ko teral. Jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu ci laaju mbokk moomu. Mbokk mi nee na dafa am koo xam ne daf ko doon jaay aw bëy. Léegi bi mu dikkee di waxaale ak moom bëy yi, mu ne ko bëy yi dinaa la ko jaay 50 000, waaye bëy yi dafa ëmb. Léegi doom ji ëmb ci biir dama la ko jaay 10 000, muy 60 000. Nee na mu jox ko 50 000 yi, war koo deseel 10 000. Nee na Yàlla dogal bi bëy wi amee doom, jur lu mat juróom benni doom, maanaam jurul benn doom daal. Muy laaj doom ji ci biir, waa ji ko waxaalee ko moom wala ki ko doon jaayee ko moom?
Waaw, laaj bi da am na solo. Aw cax la it, mi ngi ci réseau yi. Léeg-léeg dara génn ca, nekku cax ci yëf yooyu. Waaye lislaam moom lu mu jàngale wutoon amut. Bu fekkoon dara duggagul, waa ji moomagul bëy. Bi dara duggee nag, waajee moom bëy, bu juree moom moom, bu jurul moom. Ginnaaw waa joxe na 50 000, dese 10 000 di wuti 10 000, ñoo fekk bay wu jur aw bëyee mu jur. Bu fekkoon 10 000 la joxe, dem di wuti 50 000 ñëw, bëy waajee jur. Bu fekkoon joxewul dara, bëy waajee jur. Al bayaani bil xiyaari maalam yatafarraxa. Comme nag léegi joxe na 50 000 di wuti 10 000, ñëwagul bay wa jur, aw bëyee ma jur, du bëy waaji moom jaay na ba noppi. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi nee na dafay tukki, waaye par exemple su jógee lu mel ne Italie ñëw Sénégal, mu ne est-ce que ci diggante yooyu war naa wàññi julli, ak suy dellu tamit distance boobu ndax it war naa wàññi julli wala déet?
Jërëjëf. Bu fekkee Sénégal la bàyyi woon soxnaam wala ay soxnaam, bu delsee du wàññi julli.
Ndax du tukkikat. Bu fekkoon nag amul fi soxna, dafay ñëw war fee am 3 jours ñibbiwaat, su boobaa mën naa wàññi julli, mën naa boole julli. Waaye su fekkee nag dafee bàyyi woon soxnaam fii ci dëkk bi nag, del si fekkaat ko fi nag, nekkul musaafir, muqiim la. Dëkk boo demit te fekk da nga fa am soxna, atti boobu mooy am. Te su nit amee soxna Ndar, jóge Dakar dem Ndar bëgg fa am 2 jours, 3 jours, du wàññi julli, day matal. Ndax moom muqiim la. Bu fekkoon mook soxna si ànd dem fa nag, su boobaa ñoom ñaar ñi musaafir lañ, dañuy wàññi seeni julli, bu leen neexee dañuy boole. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk ngi nii moo xam ne dafa jóge ci réew mi dem bitim réew jàngi. Nee na bi mu demee mu inscrire ci école, waaye bi muy inscrire liwul formalité yi. Bi mu demee ba inscrire ba pare la xamle ne kon ndeke école boobu dañoo wax ne képp ku fay jàngee amuloo droit muuru. Nee na Yàlla dogal mu inscrire na ba pare ba wut logement yépp ba pare ba jàng rek des ci. Muy laaj ndax dafay bàyyi inscription bi mu defoon ginnaaw bi nga xam ne teg na ni condition yoo xam ne méngoowut ak condition l'islam, wuti feneen wala déet.
Waaw, bépp école boo xam ne dañuy aye ab jullit mu muuru fa, jullit bu jigéen, école boobu dañ koy bàyyi. Liggéey bu muy nekk ñu tere ko muuraay, da koy bàyyi. Ndax muuraay bi la Yàllay laaj ëllëg, waaye du laaj liggéey bi ak ndax jàngaloo barab sàngam. Ba demoon ba Sorbonne di fa bëgg a jànge, waa Sorbonne tëral ko condition wu kuy muuru du fi jànge, na fa bàyyi Sorbonne. Lu école kowe kowe, la muy jàngale lu mu foor, lu mu rëy rëy rëy, diine jee ko gën. Ginnaaw nag diine jee ko sant mu muuru, ñee ne ko ku fi jànge doo muuru, na leen bàyyee école ba te dem wuti beneen école. Ndax ëllëg sunu borom du laaj étudiante lu tax jànge woo barab sàngam. Waaye nag dana ko laaj lu tax muuroo woon sa yaram bi, lu tax soloo woo woon ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo bi. Mbokk ngi nii moo xam ne daal nee na dafa am benn rakam boo xam ne dafa ñaan baat. Bi mu ñaanee baat, waa ji ne ko du ma la ko may. Mu daal di génne ay bagaasam ci kër gi daal di dem. Bi mu demee ba tuxu ba jël feneen ba dëkk fa diir bu gàtt, moom mu daal di bëgg a duggaat ci beneen sëy. Nee na ma ne ko déedéet, ginnaaw mayagul a baat, da ngay tas sëy boobu pare doog a dugg ci beneen sëy. Muy laaj ki nekk ci jafe-jafe yi fan ban yoon la mën a jaar.
Waaw, fase day àq ju sëy bi moom. Fase àq la joo xam ne sëy bee ko moom. Waaye nag ci tëralinu lislaam, ku góor gi lañ ko jox. Ndax jigéen bu fekkoon moo yore fase, kenn du sëy at. Ci ñoom doo ci dégg mukk sëy at te génnul ci sëy ba. Ñu jël fase mi nag teg ci loxol góor, ne ko yéen ñaar yéen a ko bokk, waaye yaa ko yor. Soo ko dee seetlu ci sunu réew bi ci aada, ko sa jabar tooñ da nga koy fase.
Déedéet.
Léegi nag ci moom bu bëggee ci fase mi, nga ne ko doo ci jot. Du noonu.
Déedéet.
Ginnaaw yéen ñaar yéen a ko bokk, sëy bee ko moom. Bi nga ko soxlaa da nga ne ko fase naa la, mu jàpp iddaam dem ñibbi. Moom bi mu ko soxlaa ne dama bëgg nga fase ma, nee ko fase naa la, dal koy seede.
Dëgg la.
Léegi nag bi mu nee may ma sama baat, nañuy teggi baat boobu, bàyyi leen may ma sama baat tey wax fase ma. Ndax fase may fase ma moo gën a neex lijjanti ci may ma sama baat. Beneen ci mas Abu Malik mën na ne mën ngaa wax may naa sa baat, ñu doxee ca ba seenub say tas. Fase ma nag mën ngaa benn fase, mën ngaa am ñaar ba ko ñetteel ci ngay door a mën a dem. Léegi nag bu ñaanee fase mayuñu ko fase, ku jigéen ku góor ki moo defut li ko war. Waaye nag li feeg prononcé baatu fase naa la wala fay alal, idda ja jeex, sañutu sëyaat. Kon bu sëyaatee sëy bii dañ ko koy tere, ndax su boobaa ñaari jëkkër lay am. Jëkkër ji ko fase te tasagut ak jëkkër ji ko bëgg a takkaat. Idda day jeex ci jigéen mu door a mën a sëyaat. Ginnaaw idda jeexul nag sañ ta sëyaat. Wallahu taala alam. Loolu ko frère am wax. Loolu mooy li wér. Wa shukran.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi daal dafa bëgg ne nga soññee ci wàllu taxawaayu daara yi ak ci wàllu alxuraan ji, ndax ne dafa gis ne année scolaire bi bu ñëwee inscription yi day seer lool, te lu metti metti nit ñi daan fexe ba lijjanti ko. Xale yi jàng-njàngum nasaraan it condition yi ñu leen di teg moo gën a rafet Ñiy jàng-jàng alxuraan mi ci wàllu xoolin ni ci bët. Mu ne léegi jullit bi nga xam ne am na doom, lan mooy warteefam ci ñaari njàng yooyu, ci njàngu alxuraan mi ak njàngum nasaraan mi, oustaz?
Sëñ Cheikh, boo jàngee sourate Zuxruf, sama borom nee na bu fekkoon nit ñi nite nu, ku ma weddi sa affaire baax. Loolu lan lay tekki? Mooy alxuraan ji la nit ñi séentuwul dara. Dañoo def ne ku jàng alxuraan ilimaanu jàkk ngay mën a doon, mbaa noddukat, mbaa peut-être leneen. Waaye séentuwuñ ci teraanga yooyu.
Dëgg la.
Njàngum tubaab meeg formation yi nag ak école privée yooyu lan séentu dara. Moo tax mën nañoo inscrire 70 000, mën nañoo fay par weer 50 000. Lu ne mën nañ ko ci yooyu, ndax dañ caa séentu dara. Loolu ñu ci séentu nag moo tax ñu bëgg koo def benn entreprise wala benn société, investir ci ndax mu jural leen dara. Alxuraan nag moom yaakaaruñ ci loolu. Dana ma saam génn kilifa ci réew mi, kilifa politique gu mag. Mu ne ki yor ñaari doomam, dugal jenn doom ja daara, dugal jenn doom ja école, maanduwut. Su maandu woon ñaar ñëpp lay dugal école.
Ah.
Mu ne ndax mu analyser, mu ne ndax ki mu dugal école mën naa nekk nangam, mën naa nekk nangam, di ko lim ba ci président. Mu ne ki mu dugal daara nag ñaar dong la mën a nekk, bilaalu jàkka ja wala ilimaanu jàkka ja. Xam nga analyse bi bu fekkee penc bi loolu la ñuy wax, kon bu école ubbee nit ñi fëx wuti ko, bu daara béddee nit ñi ne fi ngeen xam yéen a jëm. Léegi nag jullit moo war a xam ne ni kii di investir ci mbirum àdduna mii, dugal doomam muy def formation, dugal doomam di ko fay ay 100 000 ak 75 000, 80 000, mu yëg ne li ne ci alxuraan moo gën fuuf, moo dàq la nekk fële. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika. Te Kawlax gee nit ñi dëgmali, alxuraan a tax ñu dëgmali leen.
Dëgg la.
Njaasaan gii ñu yendu démb, alxuraan a tax. Tiwaawoon gëlañ jóge barki démb, alxuraan a tax. Tuubaa gee ñu jóge ca màggal ga, alxuraan a tax. Dégg nga? Dëkk yi fi nekk lépp it ñooñu alxuraan a ko ñoo leen samp. Dëkk bii nga xam ne mooy Dakar, nga xam ne sunu état lépp lañ ci def. Dëkk bee nga xam ne Sëñ Tuubaa ko sañ tam samp ko, léegi tey mu romb bii. Kon nag yëf yi nekkul ci jàpp ne léegi teraanga fee rek la nekk, teraanga ji mi ngi fépp, Serigne Cheikh. Ab jullit nag teraangaam dëgg mooy alxuraanul karim.
Ndeysaan.
Moo lay teral fii, nga génn àdduna mu teral la bar ci xabru, nga dekki mu teral la ba nga jéggi siraat mu nekkub làmp, ba nga jëmee siraat mu nekk gidd.
Ndeysaan.
Ba nga wàccee ba noppi mu nekk gidd. Loolu alxuraan noonu ko man. Moo tax jànk ñaankat ba naan ijal xolaana fi dunya xarina fil qabri munisa wa fil qiyamati shafia wa ala sirati nuura. Kon nag man ma ñaax sama bopp, ñaax mboolem koo xam ne jullit nga, li ñuy investir ci nit la ci ëpp mooy li ñuy investir ci alxuraan. Doo perte mukk, du fii du fële. Hal adullukum ala tijara tunjikum min azabin alim. Dégg ngeen ko, tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Jërëjëf ci laaj bu am solo bi, maa ngi jégalu ci guddal gi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Moom la sëriñ bi wax kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra min al karbi. Kon alquran mooy téere bi nga xam ne ci leen yaakaar yërmande yàlla, waaye ci leen yaakaar mucc ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nax-nax yi am ci àdduna amul benn yaakaar bu ci am bu dëgër bu dul alquranul karim. Kon loolu soññ bu am solo la ci jullit yi ñu taxaw ci alquran taxawaay bu am solo.
Jërëjëf.
Ci di ko jàng waaye di jàppale ña ca nekk. Ndax léeg-léeg gis ku nekk ci daara dina am ay difficultés yu metti yoo xam ne dina tax daara ja léeg-léeg mën na faa doxi tëj wala leneen.
waaw, ñu seetaan rek.
Kon yàlla na yàlla dimbali ñuy dimbali alquranul karim.
Amin.
Oustaz, mbokk mi dafay laaj koo xam ne dafa nekk ci entreprise di liggéey, waaye dafay liggéeyandoo benn nit boo xam ne ci borom ñaari tur yi la bokk.
Góor jigéen.
Góor jigéen.
Nee na muy nit ku am maslaa ci moom nag, di waxtaan ak moom ak yépp. Loolu nag xaw koo sene, ndax dégg na soññ yi ngeen ciy def waxtu wu ne, bay wax ne fu mu dëgg sax dëgg fa danger la. Ak moom ni mu ko jegee, muy laaj moom ginnaaw ñoo bokk fu ñuy liggéeyee, ban comportement la war a mën a am ba lori waajoo du ko laal.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Ñaari yëf la. Ittaqullaaha mastataatum, moytu ko loo man. Beneen mooy wahjurhum hajran jamila, fexeel bàyyanteeg moom. Te na rafet. Ndax ñu mel noonu ñaari léeg-léeg ñu am doole ci barab yi nga xam ne ni tàqit bàyyi leen, mën naa am mu am lu mu jur ci barab baag ña lay xeex ak ña lay nangam. Kon wahjurhum hajran jamila mooy fexeel ba tàqali ko ak moom. Beneen boobu wattaqullaaha mastataatum, su ngeen mënta tàqali ko it, fexeel ba daw ko loo man. Waaw, fexeel ba daw ko loo man. Ndax ñooñu moom fu leen Yàlla jéppee di leen duma, dumawaale ko ànd ak ñoom. Fu leen Yàlla jéppee, te Yàlla jéppi na leen. Jéppi na leen te mbugal gim leen teg musu koo teg nit. Ci ñoom la njëkke, ci ñoom la mujje. Ndax jàpp ab dëkk yëkkati ko ba ca kaw, nga këpp ko, doyoon na sëkk. Taw ca seen kaw ay doj nag. Loolu ma bonus la woon wala ñoom seen yooyu. Bonus mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi dafay wax ci wàllu nit ki nga xam ne daal dafay jaxase ay nit. Su dikkee ci kii wax ko lii, su dikkee ci kii wax ko lii. Muy laaj nit kooku, est-ce que ko xam jikkoom yooyu jaadu na ci yow nga tong ko bañ koo tuddati?
Waaw, dana wax ne rambaaj dañ koy weer. Rambaaj dañ koy weer. Su ñëwee ci kii wax ko, boo defee commentaire la nga wax lay yóbbu. Bu ñëwee ci kii wax la, boo defee commentaire la nga wax lay yóbbu. Bu leen jaxasee yéen ñaar nag, man ngeen a bañante, mbaa ngeen xeex, mbaa ngeen tongoo, te fekk muuru ji mii rambaaj bii moo ko def. Dafa masam benn dëkk, ab rambaaj ñëw fa. Ñépp ne duñ ko jël surga. Góor ga moom ne na ko jël surga. Rambaaj baa tas këram. Rambaaj baa xëy benn bis rek, mu war a duy ndox yët ko ca tool ya. Bu duyee ndox ba ca biti mu tuur, ñëwaat duy. Bu dee ba ci biti mu tuur, ñëwaat duy, ak satala la yor. Ba jabari góor gi ne ko: "Waaw, yow sa dëkk bi bari na di." Mu ne ko: "Waaw." Góor ga de moo soxla ndox moom sangoo ca àll ba, ndax daa am ko ko fa fekk. Mu ne ko: "Nga ne?" Mu ne: "Waaw." Kooku di waaj. Kii itam mu ne ko: "Waa yow, yow dangaa naajatee ca kër ga?" Mu ne ko: "Waaw, damaa fekk sa jabar ja am kum tëjaloon, mënumaa tijjil, ma doon xaar mu tijjil ma bunt bi."
C'est xoolal ñaari affaire yooyu rek.
Kii daal di ne kon bu kii di ñëw ma koy rey. Kii daal di ne kon su may àgg di ko song. Léegi nag gisee wuñu, waxuñu, defuñu dara, dafa agsi rek mu pes. Pes na ndax li ko kii wax la gëm ca kee. Kii wax na lu jëkkut ndax li ko kii wax la gëm ci kii. Ba mu ne ko ba far ndaw sa yem fa. Léegi nag mu tiit, suul ko ca àll ba. Rambaaj ñëw ci dëkk bi ne leen diw ko rey na seen doom ja. Xanaa kër ga tas na.
Tas na kay.
Waaye diggante boobu ñaar ñooñu waxtaanuñu. Soo seetloo bi Alxuraan naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Fatabayyanu ñaari moo dul am ci yëf yooyu.
Mooy nga vérifier.
Da nga jékki-jékki rek tongoo nit ki. Mere ko xool fële. Ndekete defut, waxut. Dafa am ko toxal ay wax. Mbaa mu indi ab rambaaj. Jëm la ne yàq. Moo tax sunu borom, yonent ba nee na, ñu baal ma, nee na ab rambaaj du dugg aljanna ak luy aljanna yaatu yaatu. Laa yadxulul jannata nammaam. Wa shukran ci laaj bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk ngi laaj ne xale bu am 11 at, est-ce que bu ajee Màkka aj gi wér na?
Aj ga wér na, waaye tuyaaba gaa nga dem ca ka nga xam ne moo ko yóbbu te taxul ak wàcc ko. Aj ga wér na. Ka ko yóbbooy am tuyaaba ji. Moom nag taxul ak aj wàcc ko. Alayhi salaatu salaam moo ne ci aj gi ba mu yàgg am ku yëkkati doom ja ne ko: "Ali haza hajj? Ndax kii am na aj?" Mu ne ko: "Waaw waaw, am na aj de. Waaye teggilu ko aj gi nga xam ne su màggee moom la war a aj. Tuyaaba ji nag ki ko indee ko moom." Xale bi itam noonu la, ku am 10 at ñu yóbbu la nga aji Màkka. Aj ga wér na.
Ka la yóbbu dana am tuyaaba, waaye nag taxul aju farata gi wàcc ko. Wallahu taala alam wa shukran.
Ah, jërëjëf oustaz ci tontu bu leer boobu. Mbokk mi dafay laaj nit koo xam ne dafa rey nit te teyu ko, ndax àtte shariatul islamiyya daf koy dal?
Déedéet, ki rey te teyu ko, ki rey te teyu ko, sharia génne na ko ci. Ki rey te tey ko la wax. Waaye ki rey te teyu ko mi ngi mel ni ki doon dawal oto, oto ba accidenté, wala ki doon fetal aw rab mu dal nit. Waaw, wala ki defaroon lu muy reye janax yi, poson, nit ñëw naan ko. Kooku li mu rey teyu ko. Ginnaaw teyu ko nag, alxuraan daa wax ne ku rey te teyoo ko, da ngay jox ndàmpaay mbokki ka nga rey, bu fekkee jullit la ngay jullit.
Bu dul jullita?
Bu dul jullit, ndàmpaay duñ ko ko laaj. Su fekkee du jullit te fekk seen diggante amoon na relation yu baax, ba tey ndàmpaay bi day génn. Waaye su fekkee du jullit, seen diggante amutoon ay relation, nekkatu leen, nekku leen ci yenn relation yi, su boobaa fa diyatu musallama du ci am. Kon ki rey te teyu ko day joxe ndàmpaay. Ki rey te tey ko nag, moom dañuy xool ki rey te teyu ko, ndax bokki ki ñu rey dañ koy baal wala déet. Buñ ko baalee, ñu ne ko da ngay joxe ndàmpaay. Buñ ko baalu, duñ ko laaj ndàmpaay, dañ koy rey. Ki nga xam ne daa rey te tey ko, mbokki ki ñu rey la ñuy laaj. Ñu naan nun kat baal nañ ko. Ñu ne kon baal nañ ko, na joxe ndàmpaay. Luy ndàmpaay bi mooy 100 giléem.
Mooy ndàmpaay bi.
100 giléem. Waaw, xam nga giléem fii daanaka def naa 300 000 lañ koy jaay.
Da nga koy calcul ba muy 100.
Ba nga koy calculer ba muy 100, 300 000 fois 100. Dégg nga? Loolu lay joxe ndàmpaay. Su ko amee jox ko, su ko amul ay bokkam dajale fayal ko ko. Su ko ay bokkam amul, ñu séddale ko ña ko war a doon su bu miraas amee. Su ko amul, ñu laaj ko étaleel ko ko. At mi joxe lii, at mi joxe lii, at mi joxe lii, ba baa mi matal. Giléem yi it 40 yi jigéen la ñuy doon, 60 yi ñooy doon góor, 40 yi jigéen la ñuy doon. 40 yi bëgg nañu 40 yëpp ëmb wala 20 yi ëmb. Kenn nit nag la rey, teyu ko, ñu baal ko. Lu lépp ñu teg ko ko ci ndàmpaay.
Kon de bakkan diis na.
Lool moo tax bu fekkee moo ko rey, ñaari rek am: ay bokkam baal ko mu joxe ndàmpaay, am bokk ay bokkam baaluñu ko, ñu rey ko rek. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Waaw, jërëjëf oustaz ci leeral laajub mbokk moom am na solo lool. Mbokk mi dafay laaj ñoom ñu nekk bitim réew, nee na léeg-léeg dañuy sol tubéy, daanaka mu ëpp ci li ñuy sol, ndax conditions yi ni nekkee foofu ci dëkk ba ak yooyu doo mën a sol yenn col yi ak liggéey yi ñuy liggéey. Nee na te dafa dégg ñu ne képp koo xam ne da ngay sol tubéy, Yàlla rëbb na la. Muy laaj ñoom conditions yi ñu koy solee, mbaa est-ce que danay dugg ci rëbbeel googum déet?
Léegi ka moom ci jigéen lay wax wala ci góor lay wax?
Ci jigéen, jigéen.
Ok.
Jigéen la.
Yàlla di kim rëbb mooy kuy solo colu góor. Jigéen mën naa sol tubéy fekk solut colu góor. Waaye su colee colu góor nag, même bu solut tubéy, jigéen, maanaam réew mu ne dafa am ay aadaam, ay culture am ci seenu col ca góor ña, ci seenu col ca jigéen ña. Bis bu la Yàlla yóbbu Màkk, Yàlla na la fa yóbbu.
Amiin.
Da nga gis góor ñoo xam ne dañuy woddu, dañuy woddu. Su ko defee góor ñoo ñu di woddu, seen jigéen ña duñu woddu, dañuy sol ay tuba yu jigéen. Bu jigéen nag solee tuba yu góor, karavaatu, vestu, su boobaa colu góor la sol. Sunu borom, sunu yonent bi ne Yàlla bu ko Yàlla yërëm moom mi solo col gi.
Allahu akbar.
Bu soloon nag tuba yu jigéen, teg ca lu àgg ci oom ya, lislaam du ko ci wax dara. Waaw, bu solee tuba yu jigéen, sol col gu àgg ca oom ya mbaa mu weesu ko, lislaam du ko ci wax dara. Waaye am na col go ku ko sol fii ci dëkk bi, ku la gis day wax ne kii colu ji góor la sol. Kooku nag lañ rëbb. Wa shukran.
Ah, jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk gi nii moo xam daal nee na dafa nekk benn xaritam bu jigéen, waaye ndaw si am na borom kër, waaye am na aw far daal.
Mu ne tere na ko ba tàyyi nag, nangu koo dégg, ndax li ko far wi jariñ ci wàllu am-am dafa bari lool. Muy laaj jigéen googu lan la ko sariyatul islaam yi wax.
Waaw, kooku di waxtaan ak moom mooy xóotal waxtaan wa rek. Ñu waxtaan, mu yedd jëkkër, yedd kii, yedd ñëpp. Surtout nag ku jigéen ki mu gën ko yedd. Ginnaaw dem na ba yëgal ko xaritam nag, ku Yàlla suturaal da ngay suturaal su bopp. Ginnaaw dem na nag ba àgge ko xaritam, xarit boobu li mu ci wax kon mooy foofu mu jàpp na fi góorgóorlu bu baax a baax a baax ba mën ko caa delloo ginnaaw. Jàmm ne ñooy ku ne dem. Wa shukran.
Ah, jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk mi ne dafa dégg ci benn boroom xam-xam mu ne ginnaaw bu ñu jëlee takkusaan ba pare, képp koo xam ne jàng 40 ayatul kursi yu suñ borom dina defal xéewal. Mu ne bokk na ci xéewal yi nga xam ne boroom xam-xam boobu wax na ko ci ayatul kursi boobu, nee na bala ngaa faatu di nga gis sa kër ëllëg ci aljana. Muy laaj loolu naka la demee.
Waaw, man de loolu moom la ma ca jël man mooy la ci yonente ba jàngale. Koo xam ne julli goo julli soo noppee jàng al ayatul kursi, faatoo la te dugg aljanna. Man de boobu moom gën a doy. Benn xaw jàngaguma ko. Waxuma nag amut, waaye àggaguma ca bii daal mu àgg naa ci moom. Képp koo xam ne saa boo sëlmalee julli jàng ayatul kursi, faatu moo la tee dugg aljanna. Loolu moom jàng naa ko. Te it gëm naa ko, te it noo ngi ci, ñu bare ngi ci. Am na 40 yaag 75 yaag 25 yi moom, wax dëgg Yàlla mu jànguma ko. Te it sëñ Cheikh, léeg-léeg yooyu nit dugg ca doos bu ëpp ba sab.
Dëgg la.
Ndax caabi bu ëpp bunt bii mënu koo tijji.
Déedéet, mënu ko tijji.
Caabi bu ko yées Jeex na.
du ko tijji.
Léegi nag ndax nit ki ayatul kursi yooyu ko sant, ndax mooy caabi bu ubbi yëf yi, ndax 40 ya la, ndax 60 ya la, ndax 80 la, ndax moom aw turam tolloo naag loola ba mën a am caabi jooja.
Lu doy waar ngay wax de.
Lu doy waar la di. Xam nga sëñ Cheikh fi ne danaa lay wax ne mën ngaa jaaxle rek def sa ñaar rak. Yow toog fi nga toog rek naan yaa salaam, yaa salaam, ba mu neex la nga ne yaa salaam, maa ngi lay ñaan sama aju ju métti ji nga fajal ma ko rek, suñu borom faj ko. Léegi na nga daan ni Pape Doudou ku wax yaa salaam naa nga mel suñu borom faj la. Pape Doudou def ci 40, def ci 80, def ci lu dara mu ne kàkk.
Bu yàggee mu wedd yaa salaam ba mu wedd la de.
Loolu am solo la. Nit ki lim def am lu ko ci dikkal, mu bëgg ne ku ko def mu dikkal la. Déedéet, loolu yaa ngi tasiri, yaa ngi bëgg a yoonal dara. Yow daal def nga ko mu dikkal la, sa morom mën naa def leneen, leneen dikkal ko. Yàlla nun la toll. Mën ngaa dem ba banque lool, nga xëy ne ah Yàlla sama banque tey métti na de. Balaa ngoon jot mu jox la dara. Ndax da nga naan léegi ko ne sama banque yi métti na rek mu jox la dara?
De du demee noonu.
Du demee noonu, du demee noonu. Kon day yomb sax. Léeg-léeg nga dégg ko ne oustaz, man de dama am lu kii léegi ma bëggoon nga jox ma ñaan. Waaye léegi ndax da nga koy ñaan ñaan goo xam ne 2 plus 2 égale 4 la?
Ah, te seen Sénégal moom seenu ñaan day ñaan tey bëgg mu nangu suba.
Ah, looloo tax. En tout cas man 40 ayatul kursi ak 80 ak 60 moom àggaguma ci. Amaa nag sëlmal jàng ayatul kursi moom àgg naa ca. Alayhi salaatu salaam nee na ku koy def faatoo la te duggal jànn. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu. Mbokk ngi nii moo xam ne daal nee na waajuram wu jigéen daf ko tere muuru, ndax ne dafa gis ne rakkam yépp am nañ borom kër, moom nag muy muuru, Yàlla dogalut amagul borom kër. Nee na waajur ne ko muuraay gi daf lay um, boo ko dalee def doo mas a am borom kër. Mu jaaxle lool nag, muy laaj lan ko koy xalaatal.
Wax na dëgg, du am borom kër parce que ñii peut-être ay jëkkër lañ am. Moom sëriñ la war a am. Ki muuru sëriñ la war a am. Ginnaaw sëriñ la war a am nag, wartu yombe ni ñi ñu yombale.
Dañ ko war a tànnal.
Waruñoo yombale.
Déedéet.
Neel benn.
Benn.
Ñaaral ba su fekkoon maak yow ñoo tolloo soldu. Soxna Faat Diallo di ma jox 1 million, di la jox 1 million par weer. May tabax kër Dakar, di tabax kër Mbàkke ci sama million bi. Yow ngay tabax kër Mbàkke képp. Ku ko war a gën a rafetle?
Maa war a gën a rafetle, maa war a gën a gaawle.
Nañ ko yóbbaloo. Mooy ki ne day muuru ba noppi amul jëkkër, amul xaalis, amul liggéey, bu mu jàpp ne dafa umu. Yàlla tere. Au contraire, au contraire.
Kee am jëkkër ak kii ñàkk jëkkër, bis buñ fi jógee, kee dañ koy téy, dañ koy bàyyi nangami weer, kii dañ koy bàyyi nangami weer. Léegi nag ñu continuer ñoom fa tàmbalee foofa nag, kii di lekk ca meññitu muuraay ma jëmale barsàq ba baa ñuy dekki. Kii nag ci lu muy nekk moom?
Ah, duñ bokk ñoom ñaar.
Non, yu am solo la yooyu. Kon muuraay yi umu leen. Xam nga fi nekk ni da ngay gis koo xam ne kii day def entretien, ñu jàpp ne ibaadu la. Dafa muur yaramam bépp. Mu def entretien, mën a jàng, am na diplôme yi gaa yi am, am na compétence, am na xam-xam bi, ñu ne ko nag malgré. Mooy fii kuy muuru du fi liggéey.
Ak a bari suñu entreprise yi.
Loolu ci réew mi warta am. Waaw. Marché sax lañ ci war a woote comme ñëpp nag.
Ginnaaw may na nit mën a sol pantalon liggéey si de, war na mën a may nit ki
ak boppam neen.
Nit teg gërëfaas ñëw xëy.
Diw say gémmiñ ba noppi ñëw toog. Ñu may la ko. Duñ ko may kii.
Ah, war nañ koo
Te kat femmes yi féministe ak ñoom seen yooyu duñ kaas foofu benn yoon. Duñ ci wax dara. Moom daal ñee daal moom mën nañ leen kaasal nangam ak nangam, mais ñi moom mooy lu xew.
Am na lu xew kay.
Am na lu xew. Kon nag muurul sa yaay ji la koy tere. Araayta lazi yanha abdan isa salla. Ñaanal ko mu bàyyi la. Parce que bu la bàyyiwut, la nasfa'an bin naasiya.
Ndeysaan.
Naasiyatin kaasibatin xaatia. Suñu borom a ko wax de.
Dëgg la de.
Kii tere doomam mu jaamu ma. Loolu la wax de. Kii tere doomam mu jaamu ma. La in lam yantahi. Su bàyyiwut loolu muy def di tere doomam pour mu jaamu ma, la nasfa'an bin naasiya. Baat bi même su ma ko firiwut.
War nga xam ne lu ñàng la. Waaw, baat bi.
Ah?
Waaw, war nga xam ne lu ñàng la.
Xam ne lu ñàng la te suñu borom dafa mer. Donc sa doom ji ñot ñoti di bëgg a muuru, encouragé ko ca, jàppale ko ca. Waaw góor. Man de démb damaa xaw a guddee sax, damaa jaaroon ci sama jenn doom. Jine woon papa, dama bëgg bis bu may anniversaire, ca laay doxe muuru. Ma ne ko kon tey nga muuru. Kon tey nga muuru. Falaa demoon biig. Yóbbu sama ñaari kol. Teg genn ca bopp ba, jox ko genn mu yor. Mu xëm.
Ah, cadeau bu am solo ngi noonu.
Waaw, ma dem ñibbi. Kooka sàllaaw bi ma déggee audio jëkkër ji laa ne ko nag yoon waa ngoog, parce que nee na ko giñ naa ci Yàlla, musoo maa defal lu mel li nga ma defal tey.
Ndeysaan.
Jëkkër ji ko wax loolu. Li nga ma defal tey, musoo ma ko defal. Muy ñaari yëf. Kii nga indi ci sama kër gi ak lii mu teg ci sa bopp bi. Ne ko naa yem foofu bala maa xam.
Ndeysaan.
Encouragé leen gone yi ci muur seen yaram.
Ndeysaan.
Ngeen encouragé leen ci ñu sol lu jot. Ngeen encouragé leen ci ñu xam ne Yàlla lii la santaane. Jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
Ah, jërëjëf Oustaz ci leeral bu am solo boobu. Am na suñuy mbokk sax yoo xam ne ñu ngi def benn association bu tudd opération Muur Say Cër.
Muur Say Cër, tabaarkalla.
Muy lu am solo loo xam ne léeg-léeg ñu dem ci dëkk boo xam ne daanaka dañuy gis ne léeg-léeg ñu bari dañuy sàggan ci côté boobu, mais daan fexe ba am fa ay résultat, léeg-léeg ñett nit muuru, léeg-léeg ñeent nit muuru, ñu jàll feneen.
Ci association bi laa bokk.
Association bu am solo, Oustaz.
Ci laa bokk.
Ah, bu am solo, ndeysaan.
Ñoom Seynabou Fall ñoom.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Liggéey.
Ndeysaan.
Ak ñoom Seynabou Seck, Adama Seck ak ñu ñëpp.
Ndeysaan.
Ko lim juum.
Ndeysaan Oustaz. Loo am solo la. Jërëjëf Oustaz ci leeral bu am solo boobu, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci question boobu nga xam ne leeral nga ko. Mbokk mi dafay laaj ba léegi ñu nekk ci Europe di liggéey ci entreprise yi. Léeg-léeg waxtu wi ngay dugg day fekk li des ci julli fajar ay fanweeri minute ci lay toll. Te boo xasee dugg moom tubaab yi duñ la may foo jullee, duñ la may sax temps boo taxee waxuma la ak di julli. Muy laaj ndax bala ngaa julli 30 minutes yooyu mën nga ko anticiper julli doo ko duggam déet.
Ñaari yëf moo am. Bu fekkee waxtu wi dafa des te da ngay dugg ci lool bala nga caa génn waxtu wi génn, may nañ la nga julli. La ca tege mooy waxtu wi desee lu ëpp nag, loo xam ne ay 30 minutes la jëm 40 minutes, xaa jógu te jot, may nañ la nga bañ a julli. Waaye nag sëñ Cheikh, julli du rek da ngay taxaw ni allahu akbar, bisimilah, jàng bam neex la nga ne allahu akbar. Non, non. Mën nañu toog ni maa yooyu muy julli. Nit mën naa nekk ca usine ba, affaire yi di ko romb muy julli. Na ci xel mi, na ci xel mi nekk.
Ci formule yi la rek.
Jeex na, dee ko junj. Ndax Alxuraan bi wax ne su ngeen dalee am jàmm, jullee leen kama allamakumullah.
Su ngeen dalul am jàmm nag, ñu leen di dàq, mbaa ngeen di xare, julli leen, bu mu leen tee julli. Kenn ci fas way dawal fas wa tey julli, nu muy def?
Waaw.
Ah, rukbaan ma nga war ca fas wa di dawal fas wa. Fu fas wi jublu, ku dem fas wi Wakaam la jublu, waaye teewul ma nga julli.
Waaw.
Kon julli noonu rek la. Léeg-léeg nit nekk ab malade, ñu samp butéel yi, samp affaire yi fu nekk. Julli jot, dañ lay wax rek julli gi jot na. Yow fi nga tëdd, ñu la julli gi jot na. Ko defee nga daal di jàng faate ba mu jeex, nga gëmm si xippi, gëmmaat, xippi. Noonu mooy taxaw yeeg rukkoo yeeg sujjóot yeeg yooyu. Waaw, noo ko mën rek def baax na. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Kon daal li ñu dégg foofu, oustaz, mooy julli kon du wàcc doomu aadama benn yoon, ndax nit ku dem ba tëdd ci hôpital, nekk ci ay conditions yu metti, di julli ci façon boobu, mooy wane ne julli Du wàcc kenn ala kulli haal.
Julli du wàcc kenn. Xanaa nga war ci jaat gi rek, waaye li fekk waroo ci jaat gi, julleeg dépense du la wàcc. Wa shukran.
Jërëjëf oustaz ci leeral bu am solo boobu.
محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, association Ali Imran ci njiital oustaz Alioune Sall, seen commission bi yor wàllu social mooy yëgle di woo soppe yi, am di jàmm yi, bis boo xam ne dañ koo jagleel mayam deret. Ñu jàpp ko samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, di xamle ne mayam deret bokk na ci ak jaamu Yàlla ak dimbali sa mbokkum nit. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi dégg communiqué bi, wala nga bokk ci association Ali Imran, wala ngay soppeb oustaz Alioune Sall, samedi le 6 novembre ci hôpital CTO, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, deret du jaay ca marché ba, te it duñ luñ mën a liggéey, nit a ko mën a dimbalee mbokkam. Looloo tax Ali Imran di ci woo jullit yépp, di ci woo soppe yépp ak am di jàmm yi, samedi le 6 novembre ca hôpital CTO, insha Allahu taala, bu ko kenn wuute.
حبيبي نوره سطع في المدينة.